Wéyal li nga xamante ni mooy fàggandiku gi. Ci kanam tuuti dinaa ànd ak Cheikh Seck, mooy secrétaire général syndicat la bu yëngu ci kër docteur SDT 3S, naka noonu Seydina Issa Laye Diop bu 12e Gaynde. Ñoom invité gi li ko waral mooy personnel médical bu Sénégal ci boppam la ñu bëgg a delloo njukkal dimanche bi ci Grand Théâtre. Laata loolu lépp ñu dégluwaat Awa Mbaye, dama koy abbaat bonne santé ndax dégg nañ ci conseil yu am solo tukkee ci docteur Khadidiatou Mbaye bu hôpital bu Fann. Ñu dégluwaat bonne santé ak Awa Mbaye.
Egsi leen jàmm. Seetlu bi mooy ci fan yu mujj yi, bu ñuy wàññi nit ñi nga xamante ne ñoo am mbas mi par bis, yokku na loolu. Coppite boobu nag li muy wane mooy mbas mi raaful, feebar baa ngi fi ba léegi te dañ cee war a fagaru. Docteur Khadidiatou Diallo Mbaye moo jiite CTE ba nekk ci hôpital Fann di ñaaxaat askan wi.
Feebar bi jeexagu fi, mbas mi mi ngi fi ba léegi. Il faut que nit ñi jëlaat seen ay précautions, di def la ñu doon def balaa ñu troisième vague di dabaat comme ni ñu deuxième vague dabee woon temps yi passé te metti woon na trop.
Ni ñu koy defee ci mag ñi, ndaw ñi ñoom itam dañoo war a fagaru ci mbas mi, di takk seeni masque, raxas seeni yoxoo, daw doomu jàngoro ji nu ñu ko mënee. Li ko waral mooy ki jiite CTE bu hôpital Fann, li mu nemmeeku ci jamono yi mooy ña ñuy enterré ay xale lañu, di ay ndaw toll ci seen diggu doole, feebar bi laal leen ñu lot.
Xale yi da leen di dal. Ñun suñu CTE Fann, ni ñuy xam ñi fa nekk, jeunes yi ñoo fa ëpp, ay adultes jeunes yu am entre 25 ans ba 30 ba 40 ans, 45 ans ñoom lay dal. Te dinañ fa gis sax nii am na si ki nga xam ne 38 ans la, dafa def asthme te mi ngi def forme bu grave, ba pas grave mais quand même mi ngi sous oxygène. Pour dire que vraiment il faut que les jeunes ñu conscience ci loolu ba pare di dem di vacciner wu comme ni mag ñi di vacciner wu.
Docteur Khadidiatou Diallo Mbaye ne day wëy di fàttali askan wi ne feebar baa ngi fi, mu leen di ñaan nag képp koo xamante ne mën nga ko nga daw jëli say ñàkk.
Apparemment ñi jeune dañu yaakaar ni affaire bi du leen dal, mag ñi rek lay dal, kon na mag ñi dem vacciner, alors que vaccination bi ñëpp a si yelloo, ñëpp a war a vacciner wu.
Surtout nag ñuy wax variant indien baa ngi fi.
Te loo si xamul mooy suñu vacciné wulee, su ñëpp vacciné wulee, loolu day gën a tax variant yi di gën a bëri. Il faut que nit ñëpp dem vacciné wu, comme ça ñu mën parer à d'éventuels cas yooyu yi nga xam ne variant moo leen di indi.
Jërëjëf docteur Kadia, jërëjëf yéen itam ñu leen di soññati ngeen toppatoo seen wér gi yaram.
Jërëjëf Adja Awa Mbaye ci loolee ne ay tegtal ak ay digle, di gërëm bu baax docteur Khadidiatou Diallo Mbaye. Ànd ak Cheikh Seck bu syndicat bi di SDT 3S, moom mooy secrétaire général bi. Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax.
Ma lay nuyu, El Hadj Assane.
Jërëjëf. Ni ñu koy waxee di ko njort yàlla bu mu am troisième vague, lan ngay wax waa Sénégal en tant que ku yëngu ci waa kër docteur?
Bon, li ñu mën a wax d'abord di sargal d'abord ñëpp ñi nga xam ne ñooy liggéeykatu kër docteur. Bi mas mi commencé ba tey, ku ci nekk xam na li ñuy daj ak effort yi ak coono yi nga xam ni malgré zone yi nga xam ne reculé te amuñu moyen. Beneen bi aussi ndénkaane wala fàttali rek laay def ci ñi nga xam ne ñooy population yi, parce que xam nga dafa am loo xam ni aussi il faut que nit ñi xam ni mbir maa ngi fi. Te mbir mi ni mu doon continuer loolu la mën a continuer. Am na pays yoo xam ne tey jii amoon nañu vaccination ba demoon ci ba sori. Amoon na pays yu ñu doon wax comme Inde, comme Russie. Bu fekkee ne vaccination la rek, Inde moo fi njëkk a vacciné pratiquement, te dama nañ bay may ay vaccin. Lu del ni Russie aussi la même chose. Te pays yooyu ñoo ëpp doole fop, mais dañu toog ba ci yàgg rek affaire yi explosé foofu. Donc bu nu yaakaar ne ñun aussi mën nañoo mën a épargner wu ci loolu, donc mbir mi mën na mën a exploser fii nga xam ne mooy sunu dëkk. Donc mesure barrière yi ñu waxoon dañu fi ba tey? Déedéet, mi ngi fi ba tey. Maanaam fexe ba nga xam ni masque yi ñu ngi koy takk, fexe ba nga xam ni sunu loxo yi ñuy am gel wala ñuy raxasu. Fexe ba nga xam ni aussi yenn promiscuité yi aussi ñu mën ko wàññi. Defe naa ni mesures yi bu fekkee ni jël nañ ko, continuer di ko def, je pense que même bu affaire bi am du doon grave. Leneen li aussi mooy lu jëm ci mbirum vaccination bi aussi, nit ñi mën a continuer. C'est vrai, am na loo xam ne constaté nañ ko ñun, moo di nit ñi malgré le fait que dañuy vacciner, mais am na ñoo xam ne dañuy vacciner mais ñu ngi développé maladie bi. Ça veut dire que ni virus bi ba tey jii ku la mën a wax ni maîtriser na ko, dafay nga baal ma ci wax ji, day wax lu ko neex. Kenn maîtriser wu ko te day muté wu.
Mais l'intérêt avec le vaccin mooy au moins di nga moytu forme grave.
Exactement, loolu mooy avantage bi. Foofu laa jëm, foofu laa jëm, foofu laa jëm. Dama ni nit ñi pareen saa yi am na ci ñoo xam ne dañuy yaakaar ni ñàkku nañu rek. Yaakaar ni pour ñoom waratuñu feebar wala waratuñu wàññi. Loolu c'est-à-dire xalaat boobu ci boppam laa bëgg nit ñi aussi ñu génne ko ci seen xel. Que ni nga mën a te ku mën a développer feebar, ça veut dire que mën nga wàll keneen. Ça veut dire que ki développé feebar bi, même boo vacciné, mën nga ko wàll keneen. Ci côté boobu laay nekk di.
Am na solo. Donc Cheikh, ci gàttal, nit ñi il faut que ñu jéem a rek fexe jikkoo mesure barrières yi.
Masque bi diisul, raxasu yomb na Yàlla. Nañ ko jikkoo rek.
Wallaay wallaay, yomb na, mais xam nga fi mu toll nii aussi, xam nga nit ñi aussi nanu am loo xam ne aussi ñoom ñoo ko demandé woon état. Parce que nit ñi aussi day metti trop ñu fatt leen. Nga baal ma ci wax ji. C'est-à-dire ñi war a nekk ci sport, parce que man dama nekk ci milieu sport. Donc nit ñi war nañu dem ci public bi di seetaan. Tey jii man maa ngi AS Pikine. Tey AS Pikine bu waree football, dafa am nu manqué woon suñu public. Ku nekk gis na léegi stade bi nu muy feesee. Mais stade bi mën na fees te du tere nit ñi bu ñuy dugg. Mais damay gis nit ñi bu ñuy dugg ci buntu bi, dañ leen di exiger ñu takk seen masque. Mais bu ñu xasee ba dem ci tribune bi rek, jël nañ masque bi dugal ko seen poche. Te ñoom ñëpp dañuy dajaloo te nit ñi dañuy yuuxu. La même chose aussi ci làmb ji, c'est la même chose. Parce que lieu de rassemblement la. Leneen li aussi mooy rassemblement politique yi. Maanaam tournée bi président de la République ko def. Parce que aussi loolu ci ñoom lay njëkkee. Parce que gis nga kilifa bu fekkee ni par exemple damaa nekk sama biir kër. Man ma man ni samay doom dee leen teel a tëdd, te man balaa may tëdd si di 2 heures du matin, defe naa ni du mën a joxe exemple. Donc kilifa yi ci boppam ñoom ñoo war a njëkk a joxe le bon exemple.
Dëgg la.
Ñoom ñi nga xam ne dañuy dem di def ay tournée, di rassembler ay nit, ci rassemblement boo xam ne mesure barrière duñ ko jël. Soolu boo ko deful ba pare bugg a ëlbatiku du bugg a sensibiliser nit ñi, day jafe trop nit ñi mën laa déglu.
Waaw. Mais li gënati woon mooy nit ñi xam ni seen bakkana du bakkanu keneen.
Waaw, Alaaji Assane, xam nga ñun ñëpp xam nañ ni.
Je parle d'un idéal qui est là, bien que li nga wax moom lu wér la, ku ne da ngaa war a jiitu ca cangaay la ngay digle, loolu moom jàll na vraiment, c'est évident. Mais li ci des mooy nit ñi nañu xam ne urgence bi mooy na ku ne jël say matuwaay. Maanaam daw ca ba ngay ami tànk.
Wallaay wallaay, nit ku nekk xam na ni tôt ou tard dinañ faatu. Mais kenn yaakaarul ni suba suba di ngay faatu wala ginnaaw suba. Duñ ko sóor mukk. Pour ñun ñeneen ñi la war a dal, warul dal ñeneen ñi. C'est-à-dire ñun suñu nit.
Maanaam balaa ñoo gëm rek gis malheureusement.
Exactement, loolu mooy suñu problème. Moo tax dañu war a continuer di conscientiser. Dañu war a continuer di wax, c'est-à-dire communication bi waruñu ko bàyyi. C'est-à-dire à travers lii ngeen di def, ma leen di gërëm yéen, surtout yéen waa RFM.
Jërëjëf.
Vraiment am nañu ci bëri ñoo xam ne tey jii kenn dëggatul ñu wax ci mbas mi. Xëy na nag mooy doon joxe tuñ ko yooyu. Mais man gis naa ni depuis boobu ba tey, bi fi commencé ba tey, yéen ngi continuer di ko def. Te defu leen ko pour yéen. Pour population bi ngeen koy defal. Te loolu vraiment ñu ngi leen ciy gërëm, di leen ci sant. Ñun ngeen koy defal, ñun ñu agent de santé yi nga xam ne chaque jour Yàlla day def dañuy sensibiliser nit ñi. Mais bu amul relais rek.
Oui.
Ah, te yéen amul benn support bu gën a yaatu support bi ngeen yor pour mën a relais, pour mën a permettre population bi ñu mën a moytu jàngoro bi.
Justement foofu laay jeexalee, sëñ Cheikh. Li tax ñu war a ñaan ñun ñëpp troisième vague bañ a am mooy moyen yam fi première vague fekkoon nekkatu fi, kattan gi nekkatu fi. Et puis daf ñoo yóbbu usure, bu doon làmb la yóbbu nañu à l'usure corona gi. Kon nañ ñaan Yàlla rek mu bañ a am troisième vague, waaye comme dimbal da cay fekk loxol borom, nañ dem këfi masque yi, nañ daw këfi raxas wi.
Waaw, xam nga dañ ni fagaru moo gën faju. Parce que faju dafa diis. C'est-à-dire li nga mën a prévention, li ngay dépenser moo gën a tuuti booy feebaree. Donc ça veut dire que bu la jàngoro jotee, de un di nga jënd ay garab, dinañ la hospitaliser, di nga mobiliser ay nit. Alors que bu fekkee ne def nga prévention, defe naa la ngay dépenser moo gën a tuuti. Moo tax fagaru moo gën faju. Donc damay loolu ngay wax noonu, dama ciy ànd di ñaaxaat population bi ni leen yëf yi jeexagul, te ku nekk war nga mën a mën nga yow yaay sa sàmm bopp. Yaay sàmm say njaboot, yaay sàmm ñeneen. Tey jii nit toog na ci këram, ay mag demuñu dikkuñu. Yàlla xam na ni ab xale bu góor rek jeune dem ci àll ba, dem récupérer fa jàngoro ba, maamam la mu ñëw fekk ko ci biir néegam mu tëdd, xam nga nekk ak moom ci wetam, daal koy jox doomu jàngoro te maam ja demul dikkul. Loolu aussi il faut que, parce que dégg naa léegi ci reportage bi ñu ne gis nañ beaucoup de jeunes ñoom ñoo constitué ñi nga xam ne tey jii ñoom la ñu hospitalisé.
Dëgg la.
Ça veut dire que ñi demul dikkuñu gis ñu feebar bi. Mais nag li gën a bon mooy ña dem ñëw indi feebar bi, dugalal leen ko seen biir yi nekk wala seen biir kër.
Dëgg la.
Loolu vraiment il faut que gars yi jëm ci population bi jëm ci dara.
Jàngoro ji wàlle dafa laajul werante gu bari. La mu laaj mooy déglu borom xam-xam yi ak mooy toog daw. Guy wàlle laa wax de, guy law.
Dëgg la, dëgg la.
Cheikh, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëfati Seck.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci téléphone bi ak ñun Seydina Issa Laye Diop, ñu ngi ziar bu baax lay Mactar.
Ay Maxtaar, ñu leen di ziar bu baax, El Hadj Assane, di la sant, di la gërëm, di gërëm waa auditeurs, mais di gërëm Sénégal yëpp ak ñu nekk diaspora.
Jërëjëf, di la gërëm yooyu it ak waa 12e gaynde yëpp. Wax dëgg Yàlla, Ablaye Diop nga may laaj ndax dimanche bu may ñëw mën naa ko def comme ça neex rek, indi mbuus bu def xaalis bi wala médaille rek la. Seydina Issa, da ngeen a oui.
Waaw.
Da ngeen a taamu sargal surtout le personnel médical bu Sénégal, maanaam waa kër docteur. Loolu moom bu yeboo ngeen wax ko ca kaw, sargal googu ñu ko mérité lañu.
Waaw, dañ ko def. El Hadj Assane, ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm waa 12e gaynde yëpp.
Waaye di gërëm jury yi nga xam ni moo composé li nga xam ne ñoo waral choix boobu ci personnel de santé, ci seen qualité d'inspiration et pertinence idée bi. Mais dañ ko def par devoir de reconnaissance. Alaaji Assane, ñu ngi nuyu léegi Cheikh boobu gën a léegi mu wax lu am solo. Dañu def lu jar ak dayoo bu tax ñu wala na sargal. Xam nga Alaaji Assane, tey boo waxee personnel de santé et de l'action sociale, dafa commencé ki ne si buntu hôpital bi di bale, ki lay accueillir, ki lay orienté, ki xool diagnostiqué, ki lay faj, ki ordonnance, ba ci ministre. Personnel de santé et l'action sociale boo ñëpp la. Ñooñu tey bi mbas mi ñëwee, dañoo am lu ama am solo def. Ils ont fait plus que le travail. Ils n'étaient pas obligés d'aimer le malade, mais ils l'ont fait par devoir, mais par sens de patriotisme, def don de soi bu extraordinaire. Mais Alaaji Assane, Sénégal, Afrique, ñëpp amoon nañ njàqare, tiit ni kii bu mbas mi duggee Afrique musiba lay nekk.
Dëgg la.
Mais lu tax def amul loolu amul. Mais dañoo compter, dañoo fàttoon ba ñu xalaat loolu. Dañoo fàttee compter sur l'ingéniosité de notre personnel de santé, sur le sens élevé de responsabilité et de patriotisme.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk toog na lu mat weer demuloo sa kër.
Dëgg la.
Dañu jàpp ni ñoom lañ def dañ ko defal pour seen réew. Loolu nag du ay moyens, loolu du xaalis, mën na ko quantifier ci xaalis. Bu ñu demee ba tey OMS yu désigné Sénégal ñaareelu pays au monde bu taxawal stratégie ak planification bu tax mbas mi lawul, suñ ko mënee def ci biti, mais ñun suñu biti, suñu biir réew, war na mën leen sargal.
Vraiment War nañ mën a nag.
Donc ñoom ils sont vice champions du monde, le personnel de santé du Sénégal. Donc nag loolu nag day jaadu Sénégal ñu am cette reconnaissance envers sa personnel, parce que dama ni wala nga ni naam ne fa, mais bravo à ce personnel, à ce vaillant jàmbaar, à ces lions de la santé qui s'appellent les personnels de santé de l'action sociale, ñu nekk vice champion du monde. Tey bu nekkoon compétition la. Donc ñooñu, El Hadj Assane, sargal leen par reconnaissance. Et puis du ñun ñoo ko bëgg a def. Sénégal ñoo ko def, parce que tey idée bi mu jógee, mënuñu wax unanimité am na. Mais 99% ñëpp ànd nañ ci. Donc on le fait pour ceux qui voulaient le faire. Ak ñi nga xam dañ ko bëggoon a def te mën ñu koo def. Donc dina ngeen defal leen ko tey.
Très bien, waaw góor dafay yokk jàmbaar.
Dafay yokk jàmbaar.
Et puis dafa baax.
Mais yamul foofu ne El Hadj Assane. C'est wax nag léegi tey loolu buñ ko mënee def, dafa am ñu si jàpp. Dañu en premier lieu le CDEPS, mooy kuréel bi nga xam ne moo ëmb presse Sénégal gi yëpp. Bind journal, wax rajo, wax télévision, ñu def si liggéey bu extraordinaire. Mais si ñooñu ñëpp tey nag, El Hadj Assane, dañ ci tàmmu tey El Hadj Assane Gueye bi nga xam ne moo nekk RFM di def émission. El Hadj Assane, nga def liggéey boo xam ne ni.
Jërëjëf.
Et vous n'êtes pas obligé de le faire. Yow directeur rajo nga. D'accord, am ngay élément mën nga def, mais degré de responsabilité bi nga ci am, sens élevé de patriotisme bi nga ci am, ak bi nga xam ne tey lii waru garu tout un chacun la nga def sa rôle. Mais dafay jaadu ñu Sénégal gépp taxaw sargal la yow personnellement. Yow kese benn journée, donc yow kese bu doon jury bi dafa choisir yow kese sax, Sénégal yëpp dañ ci ànd.
Merci.
Isma nag ñu ne dañ accompagner ñi nga xam ne ñooy dañu liggéey ci mbas mi, en mooy la presse, muy yéen di ay rampe dem bi nekk au niveau de la RTS.
Jërëjëf.
Ngeen def liggéey yu am solo.
Jërëjëf.
Mais nag loolu yemul foofu ah. Dañu bëgg a boole waaye ci les forces de défense et de sécurité.
Oui.
Xoolal taxawaay bi ñu ci taxaw.
Dëgg la, takk der yi.
Takk der yi ñëpp laa wax, armée, gendarmerie, police, douane, pénitence, eaux et forêt, en termes de surveillance et en termes de sécurisation.
Oui.
Mais l'administration territoriale mënu leen a bàyyi.
Ah oui.
Suñu gouverneur, préfet def ci liggéey bu mat sëkk, bu mucc ayib. Donc Sénégal daal ñooy sarge seeni doom. Le 27 dimanche incha allah, fii nga xam ne mooy Grand Théâtre, pour au moins dañu demander Sénégalais yi ñu cotiser pour la santé. En quoi faisant? Mooy midi bu jotee, une minute, fu waay mën a nekk ci Sénégal, ñu ñaan la une minute nga taxaw tàccu wala klaxonner le personnel de santé et de l'action sociale. Dañuy jël raay bi nag tekk ci loxo ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Bu ñu ko tegee ci loxoom, teg nañ ko ci képp ku nekk ci santé bi, action sociale. Donc daal ci loolu lañ nekk. Mais nag amoon na ñaari prix nag, bëggoon naa nga leeral ko Sénégal. Ñuy def benn prix bi mooy prix de la citoyenneté.
Oui.
Ñu jox ko El Hadji Abdoulaye Diop bu Sénico. Kooku modèle la.
Abdoulaye Dia. Oui.
El Hadji Abdoulaye Dia modèle la, da nga ko war a citer en exemple dans ce pays là.
Dia. Dëgg la.
Xoolal li mu def ci liggéey bu rafet. Sénégal dañuy commencer di perte ay valeurs. Parce que léegi pour nga taxaw gërëm ni sa problème la.
Dëgg la.
Boo taxawee gërëm ni sa ñeneen am na lu ciy xool. Mais kii Sénégal gépp tey dañ ko war a delloo njukkal, citer ko en exemple. Ku ci mel ni Gorgui Sy Dieng aussi.
Oui.
Parce que li muy def ci santé.
De manière très désintéressée, yor na xaalisam comme ay Sadio Mané, ñoom ñëpp sportif lañu, mais xam nañ ni lii ñu war a taxaw pour santé bi, da koy def pour toute la population sénégalaise.
C'est important.
Ak deux prix bi yam mooy prix titre posthume bu ñoo def à Gas Ezidine. Ak ki nga xam ne mooy Pape Diouf, mooy le premier sportif boo xam ne dafa gën ci àdduna bi par le biais du mbas.
Macha Allah, am na solo.
Lii daal lañ bëgg a def fële ci, mais nag affaire bi jeexagul. Ñun ñëpp taxaw xam ni daneen respecté aussi la distanciation, mais de respecter aussi le port du masque.
Dëgg la.
Ñëpp ku ñëw indaale sa masque, taxaw surveiller, ñu xam ne mbas mi jeexagul te le douzième Gaïndé accompagne le Sénégal dans tous ses combats.
Jërëjëf. En tout cas loolu sas la ci ñoom, personnel médical bi surtout, Issa Laye Diop, parce que sas la mooy que ni waaw góor dafa war a yokk sa njàmbaarte ci ni ñuy taxawee ci accueil bi, ci ni ñuy fajee, ci laa biir gi war nañ ko gën a yokk, d'autant plus que mbas mi yóbbu na bakkan yu bari, ba na fi lu bari ci mitit. Waaye l'intérêt mooy profité nañ ci Sénégal, l'État, le président Sall yokk matuwaay ak jumtukaay ba nas sax 500 milliards ngir wàllu santé. Na fekk nag ñu réformer ko, am nit ñi war ci place yi war.
Waaw, je pense que loolu c'est extrêmement important, El Hadj Assane. Le personnel de santé, Bu leen fàtte ñoom it am na si ñoo xam ne mbas mi da leen a yóbbu. Donc ñoom mucc ñu ñoom, donc ñoom it ils sont plus exposés que nous-mêmes sax.
Bien sûr.
Donc ñoom xam nañ li ñuy seen taxawaay ci réew mi. Heureusement que suñu autorité aussi ils l'ont compris ba accompagner leen dans ce sens. Pour yokk le plateau médical, yokk les infrastructures, mais yokk aussi, yokk leen en termes de motivation. Ça c'est extrêmement important. Mais cela seulement ne suffit pas.
Surtout.
Mooy ñun la population aussi ñu accompagner leen, leen wax ni li ngeen def, vous le faites pour nous, ñun xam nañ li ngeen di def te ñu leen ciy jaajëfal, di leen gën a yokk courage. So loolu c'est un petit mot, mais dañ ko wax koo xam ne liggéeyul dara.
Population bi moom xam naa c'est un problème culturel, mooy li nga wax sànq, nit ñi léeg-léeg sax pour ñu gërëm la, waaw, dafay mel ni dañoo téye seeni tuñ. Parce que koo fi gërëm ñu ne jox na ko ca, alors que waaw góor day yokk jàmbaar, ku gis nen da nga war a wax ni nen a ngi.
Mais ñun ñi kaay, ñun ñi nga xam ne da leen jox prix mi nii ba léegi mosuñu si toog ak kenn benn nit. Par téléphone lañ bu xool toogu ñoom sax. Parce que c'est pas la personne mais le geste moo am importance.
Dëgg la.
Te douzième Gaïndé ci noonu lay tax ku ñu xam-xam ne ñun tout ce que nous faisons c'est du bénévolat pur et dur.
Yooyu mooy jur yu baax yi, xam nga di joxoñ yu baax yi mooy jur ay toppandoo, ay ça fera des émules ñu am yu baax. Ku mën a joxoñ yu bon yi mën a joxoñ yu baax yi.
Mais exactement. Mais ku mën a taxaw joxoñ lu bon yi, mën a taxaw joxoñ lu baax.
Voilà.
Mais dañ koy def par devoir parce que dañu jàpp ne ce Sénégal là a tout fait pour nous.
Oui.
Mais nous, qu'est-ce que nous devons faire pour ce pays? Li ñu def ni moo tax, mais dañ ci am satisfaction morale. Xam nga boo taxawee nga ni man kat bokk naa si ñu doon xeex mbas mi. Loolu satisfaction morale la. Le tribunal de l'histoire vous jugera demain. Ñun ba ñu wootee affaire mbas mi, suñu cellule yi nga xam ne moom la ñu am ci Sénégal gépp ak diaspora, dañ ko traduire mu nekk ay brigade de lutte contre la Covid. Ba pare contribuer en termes de communication, sensibilisation sur la TREC, la communication à risque et l'engagement communautaire. Jël suñuy moyen bopp jënd ko ay gel ak ay masque di ko joxe parce que dañu jàpp ni fagaru moo gën faju.
Dëgg la.
Moo tax lépp lu ñuy def rek, dañ ci ànd ak xel bu dal ak conscience tranquille.
Très bien.
Te dañuy jàpp ne ñu li ñuy def dañ ko defal, defuñu ko pour Massamba, mais dañ ko defal pour suñu bopp. Sa mbaax moo doon wax naan ku liggéey sa bopp doo sonn.
Dëgg la. Jërëjëf Seydina Issa, ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm waa douzième Gaïndé yëpp.
Ñaanal nag yow, ñu ngi lay xaar.
Mais amin, amin.
Spécialement tapis rouge nga ànd ak waa RFM yëpp. Ablaye Diop àndaale ko, Ablaye Diop.
Ablaye Diop de xanaa moom kii ba lay xaar cocktail bi après. Jërëjëf Seydina Issa, ñu koy gërëm bu baax, tout le douzième Gaïndé. Ablaye Diop ni mu ko waxee dafa mel dafa xam ne Ablaye mooy sama bras droit. Ñu koy gërëm di ko sant. Ablaye Diop nit ku baax la moom, wax dëgg Yàlla, waaw, taalibe Seex la, waaw, ñëpp a baax, ay moom taalibe Seex la. Jërë ngeen jëf. Ci kanam tuuti ñu ubbi antenne bi rek wecci konte, waaw, féexal xol yi, wane yu baax yi, albay yénente lu baax, di encourager ñiy def lu baax, bu ko defee ak toppandoo mën caa am ca nu ba roy lu bon yi. Internet gi dëgg Yàlla ñu ngi ci au début, waa ADIE ñu ngi leen di féliciter ci centre de données Diamniadio. Tey fu waay toll mun nga am sa internet, waaye paaka bi pour di xolli lujum ak ndawal mën koo jëfandikoo la, du paaka booy jam sa bopp di ca saaga sa mbokk jullit, sa moroomu nawle, di ko fësal ay ayibam, ca ku ne am say ayib nag yoo xam bu ko Yàlla génne woon léegi tisbaar nga yàqu. Waaw, na ñuy nëbbalante ay ayib. Ñu jégalu ñëpp.
Ñun nanu jéem di fagaru, mu ngi fi
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Omar.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Vraiment di rafetlu sa liggéey bi saa su ne, di rafetlu vraiment sa invité bi di le président de 12e Gaïndé, Seydina Issa Laye.
Jërëjëf.
Xanaa di ko laaj rek, affaire yi Grand Théâtre la, Dakar la. Léegi waa àll ba, région yi, ñoom suñu ko bëggee def, fan la ñu war a dem?
Bu nga bëggee def wala bu ñu bëggee da ngeen bëgg da nga ngeen ñëw, da nga bëgg a ñëw.
Non, du kee, xam nga.
En synchronisation ngeen bëgg. Maanaam
Du kee synchronisation, amewuñu moyen pour dem, pour di jóge fii si àll bi dem Dakar pour def yu mel noonu. Xam nga yu mel noonu, région yi, région bu def am capitale régionale. Ñu ne vraiment capitale régionale bii, dañ ko def centre nang, comme à Thiès ñu ne def nañ def France ci place de France. Ñu ne à kii Kolda nañ ci def salle de fête.
Dëgg la, am na solo.
Information boobu bu ko joxe woon puis il faut ñu alaaj, il faut ñu fàttali Sénégal yemul Dakar rek.
Mais pour séance bi Ndakaaru la. Léegi ànd naa ak yow ci diwaan yi, dinañ jël initiative ñoom it, xam naa.
Voilà.
Parce que gis nga lii dafa am solo, gis nga waaw góor day yokk njàmbaar ci secteur bu mu mën a doona, policiers yi, gendarme yi, médecins yi, waaw.
Puis c'est au niveau local. Quand même qu'on se dise quand même les grands médecins se trouvent à Dakar. Mais au niveau local quand même y a des médecins yu fi nekk yam ñu ngi def kéem tolluwaay kanam, ñu ngi def fu ne laa la wax, ak y a d'autres bonnes volontés.
Mais ñoom ñëpp ci lañ bokk de, Omar, pour leeral la, c'est tout le personnel médical du Sénégal, dégg nga.
Voilà, merci. Loolu moom vraiment c'est une très bonne initiative. Vraiment ñu ko ñaan Yàlla ñëpp a fekkee ko te encore ku mën a dem ci nga dem.
Très bien.
Rawatina yow Alaaji Assane, xam nga dañ laa war a jox ko benn kii ci médaille. Vraiment man loolu jaral na ma dagg paas ñëw Dakar.
Ndeysaan,
te wax dëgg Yàlla yaa ngi liggéey askan wi.
Jërëjëf Omar.
Bëccëg xanaa di ñaanal vraiment réew mi yëpp a jàmm, rawatina le président tous les Sénégal ak le professeur Moussa Baldé, Yàlla musal ko jàmm, Yàlla musal ko seytaane ak
Ak ndok.
Ay yu bon.
Amin.
Vraiment dafa réew mi yëpp a jàmm daal si gàttal daal.
Amiin.
Maa ngi gërëm baax may keneen tamit mu joxe ay kaddu.
Jërëjëf Seydina Omar, jërëjëf. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëñ xaas ak xaw ma luy seen secret de serveur vocal bi daal mel ni day ségrégation rek.
Serveur vocal bi daal suñu secret, alaaji, mooy jël suñu xaalis di ko ci defal.
Ah kon waaw, de leen ci def rek, de leen ci def, participation la.
Gars yi war nañoo gëstu de, war nañ laa dégg nag ba gëstu.
Waaw, ba gëstu.
Ah waaw, war nañ ñoo gëstu de.
Ñoo ñana?
Gars yi yor donkaasi gi, waa nguur gi. Waaw, rawatina ministre bi nga xam ne moom lañ dénk communication. War nañoo gëstu maak Omar, yeneen gars yi mel ni ñoom.
Dëgg la.
Parce que saa su ne lii nga wax ni waaw góor da yokk ngóor. Xam nga nit bu dee def lu baax nga di ko wax, comme mel li wax di wax rek, def lu baax ci réew moo jafele, parce que lu mu ci am la ñuy wax. Mais tey ku mel ne yow, man damay wax ne corona bu doon nit la, koo gën a ragal wax Alaaji Asan la ragal. Parce que lu ne dégg nga ko, man xam naa, parce que damay toog ci jotaay bu ne, mais doo faale yooyu, doo dégg sax yooyu. Man leer na ma ay WhatsApp ak yooyu sax, ay réseaux sociaux yu amoo jotam. Mais nit bu defee lu baax dañ koy gëm a gërëm, remercier ko.
Dëgg la.
Ba tax na man dama ciy profité waale comme suñu Mbàkke bool gii ma dëkk nii, nga xam ne maanaam district la ñu am 1960 ba joon Yàlla tey. War na ñoom benn hôpital sax niveau 1 wala niveau 3 wala niveau 2 sax au moins. Boo faajee sax faaw nga dem Touba wala Kaolack wala Louga wala Ndar. Loolu métti na ci département bu toll na Mbàkke. Césarienne donc bu ñu koy def fii jigéen da ngay tiit. Ci population bu toll na Mbàkke, département boo xam ne ni mu toll. Commune bu Mbàkke amul hôpital. Vraiment loolu dama koy métti. Ñuy remercier nag suñu médecin chef mooy xam ne mooy madame Mbàkke. Ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal. Parce que Mbàkke ku fa nekk di jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi, dañ laa war a remercier di la ñaanal.
Dëgg la.
Ñu gërëm ministre bi ak rawatina Pa Moustapha Diop nekk ministre de la santé.
Jërëjëf.
Mbas ñu amee ba léegi li mu ci def, Yàlla seer na ko, bu ko ministre bi yëgoon dana ko takkal raay comme ni ñu ko takkale moom.
Merci.
Yàlla na Yàlla gën a dolli kàttanam ci barke Serigne Fall.
Amiin yaa rabbi, amiin. Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Xaas. Ziar waa Mbàkke yëpp, madame Mbaye, tout son personnel, le Bawol Ablaye. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Fi la ñu ngi ziar bu baax a baax, di ziar waa RFM yëpp.
Jërëjëf kooku.
Di ziar auditeurs yi, Khadim Diop la Touba.
Ah bisimilah sëñ Khadim.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di ñaan jàmm.
Ñu
di rafetlu bu baax sa taxawaay.
Alhamdulilah.
Vraiment askan wi yëpp sant nañ la bu baax.
Jërëjëf.
Ndax bu ñëpp meloon yow, jàmm rek kay am ci réew mi.
Incha Allah.
Lu baax ngay wax, lu baax ngay jëf.
Jërëjëf.
Li nga xam ne nag moom la may woote tey mooy askanu Touba Ndamaatu. Rawatina yoon bi nga xamante ni moo jëm hôpital Ndamaatu. Yoon boobu ni mu mel doy na waar. Ñu ngi ñaan le président Macky Sall ñu joxe ndigal ñu defar li nga xam ne mooy yoon boobu, ndax ñun ñi nga xamante ni ñooy gunge le président Macky Sall fi ñu toll nii mëntuñoo siggi Ci kanamu li nga xamante ni moom mooy askan boobu. Ndax metti na trop trop trop, rawatina li nga xamante ni moom mooy assainissement bi. Ndax dem na ba nga xam ni askan bi amatuñ dara, lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci ay fay ay vidange. Mu metti lool. Ñu ngi ñaanit le service d'hygiène bu baax ñu gën a doxal yërmande ci askan woowu, ndax liñ leen di fayeeku metti na trop te askan wi fi ne xamatuñu fu ñu jëm.
Dëgg la.
Vraiment jëf jooju ñu ngi ñaan le président Macky Sall ñu taxaw ci. Defar ko, ndax fi ñu toll nii dundin bi metti na lool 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 lool, foo ko takk rek weesu na ko.
Dëgg la, jërëjëf.
Te ñun buñ dee ànd ak moom, muy def ay liggéey bu am solo ci réew mi, ñu sañoon saa bu ñu nekkee ci suñu wetu askan, dañuy siggi di leen mën a jàkkaan, ndax ñoo xam ne saa boo soxlaa ci jug ànd ak yow. Ñuy dund ci jafe-jafe bu metti, loolu vraiment duñu neex. Kon ñoo ngi ñaan le président Macky Sall ñu taxaw defar li nga xamante ni mooy yoon bi jëm hôpital Ndamatou.
Merci beaucoup.
Ndax yoon boobu metti na trop.
Jërëjëf.
Ñu lay sant bu baax, di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa RFM yëpp.
Merci.
Sant bu baax sama xarit Bouba Ndour.
Bouba.
Parce que dama koy suivre vraiment.
Ndeysaan.
Bu baax la.
Dëgg la.
Ak Cheikh Yérim Seck it maa ngi koy sant bu baax baax. Vraiment di leen jaajëfal, di jaajëfal Sénégal yëpp, di ñaan jàmm, di wax ni réew mi nañuy jox kàddu gi ñu mel ni yéen.
Jërëjëf.
Vraiment, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy doxal askan.
Alhamdulilah, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar waa Touba yëpp. Merci beaucoup, di la gërëm pour Buuba ak Cheikh Yérim, moom ñaari borom barbe yi la tànn ca jàkkaarloo. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Cheikh bi.
Waaw Serigne Assane, namu naa la de.
Waaye maa la raw kooku.
Moo dëkk Kër Demba Ngoy.
Baal ma, dafa daw wax ji, reprendre.
Maa ne moo dëkk Kandji, Kër Demba Ngoy.
Ah, sëñ Kandji, ñu ngi lay ziar.
Cere bu baax, di la namul lool, di ñaan Yàlla wér nga am ko ak wér gi yaram yëpp ak sa njaboot.
Ñu bokk lépp waaye jërëjëf.
Fan yëpp dégguma la nag, maa ngi doon wax naa sax baatu da nga xaw a tawat.
Ah, pourtant maa ngi xëy fajar gi de, xanaa rajo bi da nga koy jàpp yenn heure li olof yi naan yow de doo sama mbokk, man fajar gi ak may bëgg a gaañ nga naan.
Rajo déglu, damay déglu rajo Di la déedéet, xam nga maanaam émission bi nga yore nii dama la dul dégg te damay déglu émission bi toujours.
Pencoo gi.
Wallaay laa wax, dama lay ñaanal chaque jour nga am jàmm te Yàlla may la wér.
Amiin waay Kandji.
Donc xam nga nit moom boo ko bëggee rek, da nga koy yéene jàmm.
Dëgg la ndeysaan.
Yàlla dogal loolu ci sama xol ak yow.
Yàlla nañ ko Yàlla boole, ku baax nga. Jërëjëf Kandji, kontaan naa.
Di gërëm docteur yi nag bu baax a baax. Jàmbaar lañu.
Dëgg la.
Te Sénégalais yi nag, man li ma gis ci Sénégalais yi la dese.
Waaw, loolu la de.
Ndax wax yi ñuy wax nii, waxante yi yoo xam ne baaxul. Kenn ku ne di ŋàññe gor yi. Yooyu moom bu fi jógul.
Du masa am jàmm, ci sa ngéem rek la ñuy dëkk de.
Voilà.
Bu xol yi tàppewul moom.
Moo waral lii. Moo waral lii nag.
Loolu rek la.
Gis nga Yàlla dafa ñuy wan boppam rek. Waaye bu ñu manko woon ñun ñëpp dellu ci borom bi tabaraka wa taala, yéenante jàmm, di waxalante jàmm. Kon lii léegi mu jóg fi.
Di bokk li nu am, lépp a yomb.
Waaw.
Lépp a yomb.
Mu jóg fi, waaye nag fii ne fekk loolu amul. Bu lii demee leneen day ñëwaat rek.
Ah déet, mais Yàlla baax na.
Gis nga fi mu ne. Billaahi laa la ni man de ku doye di laa nii, waaye lii ma lay wax nii de, su fekkee ni yéeneente jàmm, di waxante jàmm. Man damay toog fii di déglu rajo, damay dégg ñuy wax yoo xam ne ci deru nit. Maa
Ña koy jàllale itam kenn du ñoom rek. Gis nga rajo nag moom, wax dëgg Yàlla, wax jurul defar moom jarul jàllale.
Wallaay wallaay, ak jëfin yoo xam ne ni doo xam sax jëfin yi lan lay.
Kenn xamul lu muy niroog luñ ca jublu.
Ba pare nag léegi yow nga bëgg am jàmm, mënut a nekk.
Ok, jërëjëf.
Jàmm soo ko jàmm su ko bëgg yaa ko jëkk wutal sa bopp.
Mu ngoog.
Wutal sa bopp ba pare nag Yàlla fekk la.
Ñu ngi lay sant di jéggalu vraiment. Waaw, dafay am ay interférence yu naqaril dégg-dégg bi, mais dégg nañ l'essentiel. Sëñ Kandji, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal jàmm yow tamit, di ko ñaanal ñëpp fu waay mën a ne. Ablaye, ñu ko ne ba ci kanam 9h14 rek a jot, nga bëgg mu yëkkati jotaay ji. Ablaye si Ablaye Diop nag, ah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku.
Ok, xaadimul Quran wa xalifatul muslimin.
Ñu ngi lay ziar bu baax di.
Waaw kay, ñu ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax.
Bisimilah.
Di la wàcce sa wàccuwaay ak waa Sénégal yëpp, auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaan tamit Sénégalais yi masalan ñuy jàngat daal. Xam nga boo seetloo, ma ne boo seetloo.
Waaw.
Ñi ngi naan nervi, nervi, nervi. Xam nga raklu na. Président Macky Sall tey moo yilif police yi, moo yilif militaire yi, moo yilif gendarmerie yi.
Ñu ne président mi ngi dem fenn, daf yor bu ne nervi bu wëree bu wërut, Yàlla moo xam. Ah, léegi nag nañ jàngat lu tax nervi dugg ci. Waaw, nit ñi dañoo napp policiers yi ba ñu ragal, dañoo napp gendarme yi ba ñu ragal, wala lu mu doon, wala ñoom itam dafa am lu ñu wor. Te gis nañ fii ci Mbour ay policiers yu ñu fi dàq. Gis nañ ay policiers yu ñu dóor, yu ñu def lu ne. Waaw, léegi bu ñu demee ba policiers yi kenn respecté wu leen, bu ñu mëntu ñoo garder président, mënuñoo garder keneen. Bu président yóbbee ay nervi, waaw, mënuñoo jàngat loolu ba xam fi mu ne policiers yi lan la lu xew ci Sénégal. Te bu ñu foyee suñu jàmm réew, gis nga dëgg dañ koy wax. Te gis nga journaliste yi dafa baaxoon ñuy jàngat. Te ba seetloo dafa mel dañoo ragal Ousmane Sonko. Ah, li ma seetlu ba seetlu ko, journaliste yi dafa mel ni dañoo ragal Ousmane Sonko. Man loolu laa seetlu. Te bu fekkee, waaw, man ne bu fekkee loolu dafa am. Waaw, bés bu jëlee réew mi. Waaw, ñoom kon après Sénégal naka lay demee? Ak gis nga mbir bu ñëwee, faatabiru yaa ulil absar. Ousmane Sonko yoo, Macky Sall yoo, Idrissa Seck yoo, Assane Gueye yoo, ku mu mën a doon, nañu teg mbiram, càmbar ko, xam kii lan la, lii lan la, lu mu doon, ñu bàyyi parlo bi. Te da ngay seetlu ñenn ñi dañoo violence rek. Te man maa ngi koy naqarlu. Bu doon sama sago, yéen journalistes yi am lu ngeen organiser pour ormal sëriñ kilifa diine yi. Ñiy saaga kilifa yi, ngeen ñaawlu ko benn bés, adduna bi yëpp yëgandoo ne Sénégal am na lu fay xew. Ñu ñàkk teggin di saaga ay nit, ku di wax lu leen neex, di menacer ay nit nag. Pourquoi ça? Fu nit ñi teg bu ñu waxee ñu dóor kii wala ñu lakk kër kii. Loolu c'est pas normal.
Dëgg la.
Nañ leen ko yëgal. Am na lu ma seet nag si mbas mi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee.
Amiin, jërëjëf.
Mbas mi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, ma ne.
Mais waaw, waxtu wee jeex nag, sëñ bi.
Waaw, may ma tuuti rek, may ma tuuti. Par exemple dafa am lu ma seetlu.
Waaw.
Gis nga daara yi, saa yu ñu leen laalee rek dafa mel ni affaire bi day yokku, mais bu ñu leen bàyyee rek ma gis mu xaw a dal. Nañ toppatoo daara yi te yërëm miskin yi.
Jërëjëf, jërëjëf. Liñ jànge ci waxam mooy ñu moytu terrorisme intellectuel, ah, moytu saaga ak violence gi, moytu ko, waaye bañ ko nag bañ ko nangul kenn. Fulla nag moom nit ki kenn du ko wutal kenn, wax dëgg Yàlla. Waaw, ku fi woote ci fitna, li tax fitna jaruta woote. Ablaye, nit ñi lu ñu bëgg jàmm, bëgg jàmm, koo rey mbokkam mu rey say mbokk. Ci gàttal, ngeen baal ma waxin wi, kilifa yi déglu rajo bi. Il faut pas en arriver là. Nañu fexe ba réew mi li koy tëral ci wàllu yoonal, ci wàllu démocratie, ci wàllu état de droit ak les lois établies, ñu koy respecté ak ku fu waay mën a féete, koo mën a doon. Waaw, jox la micro nag nga defa ni yaa ëpp fit nit ñi wala yaa gën a fii. Koo taal këram mun na taal sa kër yi mbokk, koo rey mbokkam mun na rey say mbokk. Boobaa qui perd, c'est le Sénégal. Il faut que nit ñi delloo si seen xel ak sago ca xam ni askanu Sénégal ñooy fale. Y a des rendez-vous électoraux qui sont là. Nañu bàyyi ba booba nit ñi am fu lay dem jël seeni carte woteel ka leen neex ak ña leen neex ak liste ba leen neex, mais pas dëkkal nit ñi ci ay fitna. Y a d'autres urgences, sénégalais yi ñoo ko war a xam. Ca wax dëgg Yàlla, at du ñetti fan. Réew moo xam ne nit ñi dañuy vivre au jour le jour, bis bu ne daa am solo, bu leen ko kenn yàqal ci tambaambaloo, xulloog, saagante. Maa ngi leen di gërëm, di leen jéggulu, mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.